Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di dellusiwaat ci Kër Mbaye ngi niñ koy defee saa su ne. Wax naa leen ko, waa ñaw xalima lañ fiy dalal, waaye nag dinañu def suñu kéemtalaayal kattan ba seet ñi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal. Waaye lañ ca gën a yitteel mooy alxuraanul karim gi nga xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, di ci def ay résultats yu am solo. Tey nag ñu indi fi gan goo xamante ni gan gu bees la, waaye xam nañ ni du fi gëj, ndax bu ko mbokk yi xamee rek, macha Allah, bu ñu am lentee ak moom dootul gëj fi nga xamante ni moom mooy Kër Mbayang. Waaye nag balaa may def dara, damay nuyu sama caméraman, sama switcher, sama réalisateur, sama technicien son. Loolu yëpp, trois yooyu yëpp, macha Allah, fa tabarakallah, mu di ko defal boppam muy dóor waar. Ma koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar moom ca borom couleur yu rafet yu baax yëpp, borom teint bu baax bi ci man. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko kontaane. Alors sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki internet yi ñuy seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbokki yi nga xamante ne ñoo ñu seetaan, di jiital soxna Mbaya, ñi di nuyu, di la siyaara, di la baalu xaq te di la baal xaq, di ñaan borom site bi suñu borom defal leen tawfeex. Noonu la ñuy walbitoo di profité di jaale ñi nga xamante ne ñoo desoon si ndox mi, saa borom xare leen àjjana yi gën a kawe si daraja alquran. Kon ñu ngi nuyu mbokki yëpp, mbokki réew yëpp rek, ñu nuyu di leen siyaare, kenn ku nekk di la fekk fa nga toog, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow laay bàyyi nga présenté sa bopp, tur bi ak sant bi ak dëkkuwaay bi fan la.
Soxna Mbaye ak suñu tur mi ngi tudd Serigne Bassirou Touré. Ñu ngi dëkk Touba Daaru Minam, kër Serigne Abdou Karim Touré, moom Serigne Touba. Ndax ku xamul dégg nga ko. Ñun nag géejowuñ leen si alquran rek, ndax bi ñu nekkee ndaw, biñ matee jàng alquran, dugal nañ ñu jàng alquran. Biñ demee ba wattu alquran, dugal nañ ñu jàng xam-xam. Bind nañ ay kaamil ba jébbal ko suñu waajur. Biñ demee ba nga xamante ne nag lii jot na si ñoom, jot na si ñun, ñu jug si nag doog a ñëw fii Kër Massar, di li nga xamante moom la suñu waajur tegoon seeni tànk, ñu fexe faa teg suñu tànk rek. Kon soxna Mbaye ak kooku mooy suñu Basiiru Touré.
Muy fa fi seen waajur tegoon seen tànk, tànkam ngeen teg fa seen tànk, muy fay ci aajoy jaam yi ci ndimbalu suñu borom. Lépp na ngeen sukkandiku ko ci alxuraanul karim. Am na ci loo xamante ni jot na maa rëcc, parce que dégguma benn yoon sëriñ Basiru alxuraan gi ñu lay ooyee. Lu waral ñu naan sëñ Basiru alxuraan?
Soxna Mbaye ak sëñ Basiru alxuraan de, fii nga xam ne fa lañ dëkk muy Kër Massar, dañ faa taxawaay taxawaay boo xam ne ba ñu fa ne cëpp rek, suñu borom lam ñu jagleel mooy alxuraan da nga xamante ne moom lañ daan jëfandikoo Tuubaa ga nekkoon, jàngee ko fa. Bi ñëwee fi, Yàlla dafa dogal lool muy suñu jagleel, muy suñu jagleel. Nga xam ne yëg yor nañ fa daara yi alxuraan, di ko fa jàngale ba jàngal toll ay gone yoo xam ne mokkal nañ alxuraan ba jox leen seen diplôme. Wala bi dukkuwaat yor fa daara yoo xam ne ay tout tànk képp lañ fa yore, li leen xeencul yoonu suñu borom subhaanahu wa taala si alxuraan képp. Dem ba nit ñi duñu woowee sëñ Basiru alxuraan. Sabab boobu nag, si sabab ñoo ko doxee ba suñ borom def ko suñun, ba duñu ne wal alxuraan. Waaye alxuraan nekk na suñu loo xam ne mooy suñu wàll daal. Waaw, mooy suñu wàll.
Muy lu am solo doon wàllam. Am ci ñoo xamante ni jaar nañ ci loxoom, jël seeni diplôme ci alxuraan, am ci ay tuut tànk yoo xamante ni ña nga fa ca daara ja ba suñu jon Yàlla tey di nab na bi Yàlla di ko ci defal sutura. Kon yaakaar naa ni loolu beneen bunt la boo xamante ni xamaat nañ ko ci moom, muy sëriñ Basiru alxuraan, mu nekk Kër Massar, ca boori station ba. Boo ñëwee ba ci station ba rek, boo laajtee mbeddu marché, incha Allah danañ la fa yóbbu, wala nga woote ci 76 480 26 94, 76 480 26 94 mooy numéro WhatsApp bi, wala ngeen woo ko ci 77 781 79 00, 77 781 79 00. Ba tey Serigne Bassirou, ma ñëw ci wàllu alxuraan jooju nga xamante ni yaa ngi koy sukkandikoo, di ci listixaar, di ci seet, di ci génney sarax. Mais bala may ñëw ci sarax yi, parce que mënuma tëb tëb wax sarax, ndax sarax faaw nga seet ko ba pare soo koo gis. Ma ñëw ci seet gi, lu tax Yàlla may la ci seet?
Soxna Mbaye, seet moom dafa nekk loo xam ne lu ñu jàng la ba maîtriser ko ba pekk ko. Dañuy seet si kurus, dañuy listixaar. Listixaar nag mooy fanaanoo gi ñu def, waaye téyel listixaar goo xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam daan doxee, ñu jël listixaar googu di ko doxee. Ba tey nag listixaar lépp nag si alxuraan lañuy listixaare.
Dañuy seet si Alxuraan tamit. Waaw, Yàlla dogal na lépp nag si Alxuraan lay tënku. Seet boobu nag dafa nekk loo xam lu jàng doonte ko mi ngi suñu deret, waaye ñii wëlbatiwaat di ko jàng. Jàng nañ ko ba Yàlla dogal fekk ne téye nañ ko bu baax a baax a baax. Te ñi jëflanteel ñëpp si wàllu seet, képp ku ñu jëflante da nga ñu boolewaat nit. Waaw, ndax gis-gis moom sa si suñu borom la jógee, waaye suñu borom jàpp nañ ne may nañu loolu daal.
Loolu dégg nañ ko.
Ndax sukkandiku gi si Alxuraan gi sukkandiku moo tax ñu doxee doxeen woowu noonu.
D'accord.
Di xaar gu mat sëkk nag Yàlla.
Nga boole ci nag, boole sa xaaree pare, bala ngaa def dara génnee sarax ngay def. Lu tax nga bëgg sarax?
Waaw. Loolu soxna Mbaye, lu ma faratal la. Ndax damay wax ne benn sarax rek fekk na juróom-ñaari deewin yu ñaaw, 70 deewin yu ñaaw, benn sarax rek. Ndax dañu wax nit mënoon naa faatu, mu génn sarax, suñu borom bu fànq fa faatu boobu, suñu borom yokk aw fanam. Sarax boobu ma ko te ñun suñu liggéey, li ma yàgg wax de, suñuy liggéey la si ëpp solo, la si ëpp doole, sarax la. Waaw, sarax noonu mu daal dañ ko yitteel lool sax. Mën nañoo sax li nga xamante moom lañ seeq muy weexal, mën nañ ko bañ a seeq, waaye sarax moom ala kulleen dafa war a gis doomu aadama. Waaw, loolu moom xat-xat boo mënti nekk, am na façon sarax yoo xam boo si génne saa borom da lay si jàppandal bu wér-wér.
Ci xeetu sarax yi rek.
Waaw, si xeetu sarax yi rek.
D'accord.
Waaw.
Des fois boo ko waxee nit ki, ñu ne bu ma demee ñu reyloo ma nag wala ñu reyloo ma gileem, xeetu sarax yooyu la ñuy wax. Est-ce que ndax sarax yooyu la wala sarax yoo xamante ni da ngay togg ndabi laax wala nga rey ginaar wala dara, yan xeetu sarax lay doon?
Maanaam soxna Mbaye, yaramu doomu aadama boo ko xoolee da nga xam lan mooy saraxam. Da nga xam lan mooy saraxam.
D'accord.
Am na sarax yoo xam boo ko génneloo nit mën na koo tëj. Mën na koo tëj, mën naa génne sarax ba sonn, waaye sarax bi da koy tëj. Maanaam pour mu tijjee ko problème la. Waaye am na sarax yu mu génnee ko nit mu tijjee ko. Am na sarax yoo xam ne bu gaaw la si loolu. Lu mel ne ay fur wi nga di ko saraxe, baax na lool si nit ku tëju. Lu mel ne aw ñam muy ceebu yàpp, baax na lool si ku tëju. Lu mën a togg ndabu laax, juróom-ñaari ndabu laax, wala saraxe mburu, xeet yooyu baax na lool si ak yëkkatiku. Waaye am na yenn sarax yoo xam ne bala nga ko génneel doomu aadama, faaw nga saytu yaram bu baax a baax a baax ba xam li nga koy génneel. Waaye mën ngaa tëb tëb génne ko sarax, yaram bi mën naa tëju.
Am na solo, dinañu ñëw ci beneen émission boo xamante ni dañuy waxtaane wàllu sarax, waaye dafa am ci yoo xamante ni da nga ciy yëngu mu amal nit ñi solo lool, rawatina wàllu rab. Bari na sax ay tuut tànk yoo xamante ni dañ la koy indil, nga nekk ak ñoom, mais di nga xam ne ñii am na lu ñu àndal. Le temps que nga koy bàyyi, bu fekkee école ba la muy daanu, ñu naan jinne may mun ak nangam sangam, ñu indil la ko ca daara ja mu di fa jànge, waaye ngay def ci moom loo xamante ni day dem ba rab woowu dafay tàggalikoo ak moom. Lan mooy sa secret sa diggante yaak rab?
Maanaam soxna Mbaye, rab moom dañuy profité rek di wax, ndax suñ ki nga xam ne mooy suñu maam daanañ indi nit si kër ga mu daanu rab ba daanu rab, aw yatam lay yor di dóor si di dóor suuf rek. Day dóor ba mu yàgg mun a rey naa rab bi, na jug dem. Sama yoon wi jàll rek bi ma demee Louga, yoon wi jàll rek ma dem, indil nañ ma sa kër ga koo xam ne bi mu ñëw tàggu ko ak sagom, ant ak sagom. Waaw, ant ak sagom. Waaye am na loo xam ne ba moo ko defalee ba mocc si bopp bi, wallaahi alxasim, bi muy génn kër ga tane na bay waxaat ak man nan, te mënutoon wax ak man bi muy dugg si kër gi, wallaahi alxasim, mënutoon wax bi muy dugg si kër gi. Waaw, te lépp nag si Alxuraan lañ koy teg. Waaye am na sungus yoo xam dañ koy boole ko Alxuraan ji. Bu ñu la ko joxee ba nga jëfandikoo ko, mboolem rab wala seytaan lu mën doon nekk ci yow day daj ba set wicc si kàttu borom, insha Allah.
Xeetu kaaraange yooyu itam daf ciy am solo.
Da ciy am solo bu baax a baax.
Voilà.
Ndax boo seetee rab ñi mu gën a soxla, ñi mu gën a yittewoo mooy wàllu soxna yi. Ci solin goo xam dafa rafle wala def bopp neen, xeet yooyu la gën a yittewoo. Waaye insha Allahu rabbi, soxna su manti doon, rab bu manti doon wala seytaane su mën doon mi ngi sa yaram bi, ci kàttu borom bi bu ñu ko indilee danañ ko faj bu mu wér ba dootu ko gisati.
Incha Allah.
Insha Allahu rabbi.
Dégg naa itam lu rab jàpp nit ba mënta am soxna, wala rab jàpp nit ba mënta am borom kër, wala rab jàpp nit ba mënta am tuut tànk, yooyu yëpp da nga ciy yëngu, boobu itam dégg nañ ko.
Yooyu yëpp dañ siy yëngu, soxna Mbaye. Maanaam Lépp loo xamante ne maanaam mënuñu ko rek, dañ naan la mënuñu ko.
gaaw rek. Waaw.
Waaye koo xam rab da koo téye ba mënta am borom kër, dafa taxaw, wala koo xam rab da koo téye ba mënta am soxna, wala koo xam dafa sëy nangami at mënul am soxna. Kër Masaar gii ma nekk rek, am na si koo xam ne sëy na ba am 10 at ak nangam, mënta am tout tànk. Waaye wallaahi bañ ma ko waxee, dama ne ko bu ma jox dara, téye li nga ma jox. Ma jox ko la ma koy jox nag, yàgg sa borom kër jëfandikoo leen. Ba ma ko jëfandikoo bañ toogee diir, ñëwaat na ba si man, dama ne wan na aw lor.
Macha Allah.
Loolu defal, loolu moom defal nañu ko. Waaye tawat loolu yëpp xeet tawat la, ay àndandoo yi rab ay seytaan doog moo koy waral. Waaye si kàttu borom insha Allah dañ koy saafara bu mat sëkk si kàttu borom.
Te secret yooyu yëpp mi ngi ci biir Alxuraan.
Mi ngi si biir Alxuraan. Amul lu mënut.
Macha Allah.
Macha Allah, kon yaakaar naa ni loolu am na solo. Secret yooyu yëpp mi ngi ci biir Alxuraan. Donc woo leen ko ci 76 480 26 94, 76 480 26 94, wala ngeen woo ko ci 77 781 79 00. Ba tey itam lenn sa fort la, balaa may ñëw ci xeetu jàngoro yi, muy lu jëm ci wàllu tële. Tële moom ci Alxuraan gi nga koy faj wala sunguf ak ren la wala lan nga koy fajee?
Maanaam soxna Mbaye, tële moom daa loolu maa ngi profité di nuyu sama benn soxna soo xam ne ma nga Washington ak suñu client yi nga xam ne ñi ngi nekk New York. Mbokki ñag yeeg Nigeria ay Gambie, ñi leen nuyu baax a baax. Soxna Mbaye, tële am na saaru Alxuraan bu ñu bind boole ko benn ren. Bu la neexee boo ñëwee sama kër, àndal ak sa soxna, àndal ak sa soxna nga ñëw sa kër gi. Sa xaalis bi nga ma war a weexal téye ko. Boo àndee soxna gisoo si résultat, nga jëlaat sa xaalis dem ñibbi.
Mais boo gisee résultat foofu ci saase saase itam, nga kontaan fay daal dem ñibbi, yëf ya delluwaat ni mu meloon.
Déedéet, du am. Dañ koy faj bu mu wér, dañ koy traité dañ koy traitement bu mu wér.
D'accord.
Dañ koy def traitement bu mu wér ba dootoo sentirati.
D'accord.
Waaw.
Traitement bi ñaata temps lay durer?
Déedéet, mën naa bañ a yàgg de. Waaw, mën naa bañ a yàgg de moom.
D'accord.
Mën naa bañ a yàgg de.
D'accord. Donc muy lu am solo, traitement bi mën naa bañ a yàgg. Kon ñi nga xamante ni néew kattan daf leen a sonal, mën nañu woote ci 76 480 26 94, mooy numéro WhatsApp bi. Moo xam nga nekk biir réew, moo xam nga nekk bitim réew, war nga woote 77 781 79 00. Ba tey li may jeexalee rek mooy yenn ci ñaari xeeti jàngoro yi nga xamante ni sonal na nit ñi, muy ndoxum siti ak hémorroïde, moom tamit da nga koy faj.
Ndoxum siti, waaw, dañ koy faj moom. Ndoxum siti.
Hémorroïde nag?
Hémorroïde tamit dañ koy faj si kàttu borom, incha Allah. Li di ndoxum siti ak hémorroïde, si kàttu borom moom dañ koy faj bu baax a baax.
Koy faj.
Am na si benn garab bu ñu naan ngéejaan.
Ngéejaan.
Loolu maa ngi koy may ji mooy seetaan.
Waaw.
Ngéejaan.
Waaw.
Boo ko jëlee nga raxas ko ba mu set.
Waaw.
Nga baxal ko ba mu bax.
Waaw.
Nga def ko si siwo.
Waaw.
Di ko naan.
Waaw.
Boo ko saxalee diiru 15 fan.
Waaw.
Kaas suba, kaas digg bëccëg, kaas ngoon.
Waaw.
Boo ko saxalee, si kàttu borom, incha Allah rabbi, balaa mat sax da nga gis résultat.
Ci ndoxum
Sa ndoxum si dana daj, sa hémorroïde dana daj. Ngéejaan.
Ngeejaan.
Ngéejaan.
Xob wi wala?
Xob yi, xob yi ngéejaan, xob yi.
Ah, xobi ngeejaan.
Xob yi ngéejaan yi.
Mën nga ko jënd sax bu wow bi ci marché?
Mën nga koo jënd bu wow bi, dam raxas ko ba mu set.
Waaw.
Boo ko raxasee ba mu set, nga baxal ko ba mu bax.
Yow, hémorroïde li ci nit ñi liggéey ci koppar te nit ñi duñu gis résultat, nga ñëw toog fii maye ko nii na ngeejaan rek.
Demal jëndi ngéejaan soxna si ngay xool kay. Man gis am nañu ñu faj ñoo xam ne jox nañ ba faj leen ba ñu wér. Am na ñoo xam seen yaram bi ay picc la woon, ndoxam siti ko defoon.
Waaw.
Waaye bañ jëlee ngéejaan la wér. Yëpp dañuy wér rek, dama jël ngéejaan nga xool.
Kon xam-xam daal soriwul.
Déedéet, soriwul, dafa làqu rek.
Macha Allah. Gis naa itam jigéen ñi nga xamante ni dañu bëgg am borom kër, ñooñu itam di toog lu yàgg yàgg, 40 ans, 42 ans, amuñu borom kër, ñuy ñëw di gisanteeg yow. Ñoom itamit cangat ga nga leen di jox, cangatu lan la?
Maanaam comme li ma waxoon rek, suñu càngat yëpp si Alxuraan la sukkandiku. Soxna soo am 40 ans wala mu am 50 ans munul am borom kër. Bu dikkee danañ xool yaram ba xam moom lu ko teree am borom kër. Danañ xool lu ko teree am borom kër. Bu dee àndandoo la, danañ fexe ba dindi àndandoo googu si moom. Balaa yàgg dana am borom kër si moom. Am na téere boo xam bu ñu ko joxee, balaa téere bi tilim si moom, borom kër moom dana ko fekk si soob Yàlla. Kàttan borom, incha Allah. Waaye lu si mën am nañ xool, danañ xool vérifier yaram bi, xool ba xam lu koy tee am borom kër ak yooyu. Danañ xam, bu ñu xamee moom danañ ko mën a saafara bu baax a baax, incha Allah.
Diggante Washington, New York, Espagne, Italie, France, nga di fa jëflanteeg ay nit ci lu jëm ci wàllu këyit ak wàllu liggéey, parce que am na ci ñoo xamante ni dinañ am këyit ba pare, mais liggéey da leen di jafe. Ñooñu lan nga leen di defal?
Maanaam diggante Washington nag ak New York, ñi nga xamante dañoo jëflanteeg ñoom, moo xam si wàllu këyit la wala seen wàllu liggéey ñu am si ay xat-xat. Ñooñu ñi ngi may seetaan de. Fekkee li may wax du am, ñoom dañuy wax ne du am. Waaye si kàttanu borom, incha Allah, li nga xam ne ñoom jëflante nañu ñoom lépp, ñoom ñu ngi si gis seen résultat. Ba ñu wëlbati waa duñu boole ay nit. Ñun moom làqatuwuñ, ñi ngi fii Kër Massar, soriwuñ fenn. Ku ñu wax dañu jot. Waaye ñi nekk Washington, New York wala ba Espagne, ñi ñu fa xam jëflante nañu ñoom ba tey jii ñi ngi dégganteeg ñoom. Ba tey ñi ngi déggante ñoom. Te loolu résultat boobu ñoom ñu ngi ko gis.
Am na solo.
Waaw, résultat boobu ñu ngi gis bu baax a baax.
Am na solo.
Waaw.
Muy lu am solo, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax sëñ bi Touré.
Borom Alxuraan ji, macha Allah, jóge Kër Massar ci boori station ba ca mbeddu marché. Ngeen mën ko am ci suuf numéro yooyu nga xamante ne mi ngi ci suufu écran bi. Ma bàyyi ko rek moo tàggoog mbokki internet yi, ndax nag li duuf ci xaj cin li xajul ci cin, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Waaye nag man dama naan déedéet, bu ñu toogee di ko saaf di seppi rek, lépp dana jàll dem. Su ko defee mu daal di matal. Comme yoon yemul ci benn, dama lay bàyyi nga tàggoog mbokki internet yi, incha Allahu taala ñu joxante daje beneen yoon.
Kon soxna Mbaye, jërëjëf. Kon ñi ngi tàggatoo di ñaanal xalifatul xam Sëriñ Muntaxa, saa borom yàggal ko fi lool te may ko wér, may ko kàttan. Di ñaanal xalifa Tidiane Sëriñ Babacar Mbaye, suñ borom defal ko tawfeex, defal ko gudd fan ak wér. Di ñaanal mboolem xalifa généraux yi, saa borom defal leen tawfeex ak kattan ak wér. Di ñaanal ñëpp rek, di ñaanal borom site bi, saa borom defal leen tawfeex seen site bi. Di ñaanal mbokk yi nga xamante ñoo nekk si kaw ga, saa borom gën leen defal tawfeex. Wala may tàggoo ba am benn ñaan gox dama koy maye. Ñi nga xam ñoo nekk Europe di liggéey, ñaan gi ma leen di may 100 fatiha lay doon. Boo jullee fajar nga def 30 fatiha, 30. Boo jullee tàkkusaan nga wàññi juróom, def 25, 25. Boo jullee tàkkusaan nga wàññi 10, def 20. Boo jël timis nga wàññi 15, def 15. Boo jullee gee nga wàññi 20, def 10, muy 100 fatiha. Boo ko saxalee si kàttanu borom bi, looy fëgg day ubbeeku. Loolu moom maa leen ko may si kàttanu borom, incha Allah. Kon ñu ngi tubaat baax baax di wàcc suñu kàddu foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatiha luñ ci wax lu ne rek dañu koy gëm, ndax ay ngëneelam ëpp na foofu foo ko natt rek. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, mbokki internet yaa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ñun itam ñu ngi leen di jaajëfal, yéen ñi nga xamante ni yéen a toogoon di ñu seetaan. Jaajëfal ni ma ko waxee rek sama technicien du jour bi nga xamante ni macha Allah saa su ne moom lay àndal. Ay image am boo ko xoolee rek, boo indee geneen gan rek di nga sentir ne image yi Dóor waar jaaru ca. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, sant képp koo xamante ni àndoon nga ak ñun. Rendez-vous incha Allahu taala beneen yoon ci beneen gan ci biir Kër Mbayang. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fi amanillah, jaa ngeen jëf.